Maçon xanaa Xaadim Maçon moo doon defar fii.
Moo ko doon defar de.
Ah, moom de jaaxal na ma.
Xaadim maçon de la.
Mais sinon ndaxam maa ngi si jàmm bu baax.
Ça va, yaa ngi si jàmm? Ça va, naka waa kër ga?
Ah, est-ce que léegi de sonal na ma. Yow fi ñu la fekk yaa ngi si kaye rek.
Yaa ngi si jàmm? Ah, gis nga de laay.
Ah, man de grève bi jaaxal na ma, grève bi métti na trop bi.
Gis nga de, grève yi de yow noonu la def.
Ah, man de damaa yàq xanaa yéen affaire Dubaay yi amoon Dubaay moo tax ngeen kii seen grève yeeg yooyu noonu.
Day jàng. Xanaa jàngoo affaire Dubaï?
Ah, bi may def CI de moom daanaka laa bàyyee jàng.
Non, affaire de Dubaï sax yow. Macky Sall kat li mu digleeg ñun def ko. Loolu mooy principale raison bi.
Macky Sall
Moo tax professeurs yi tamit ñu leen mooy loolu ñu jàngale.
moom tamit li mu deful bari na di.
Billaay, dige loo xam ne defoo ko tamit professeurs yi di jàngale sonn bay bëgg a dee.
Ay Macky Sall. Waaw,
Mu metti trop, ngay jël xaalis di ko def ci leneen, bàyyi professeur ñuy chômer nii tamit dafa xaw a doy waar.
dëgg dëgg fa Yàlla métti. Dëgg fa Yàlla professeur tamit ñoom dañoo yor seen njaboot, dañoo yor seen njaboot, ku si nekk dafa yor njabootam te du.
Waaw, jeex na. Billaay, te jàngale baa ngi nii mooy loolu, lu Yàlla xam doy na. Dañ siy jàpp rek pour dimbali élèves yi. Réew mi moom suñu réew la, ñun ñëpp a ko bokk.
Ah, yéen a si war a teg loxo de. Yéen nag benn instant da ngeen war a bàyyi xool si président, du ngeen xool si kii, ngeen jàppale xam ni suñuy doom ak suñuy raq kese ñoom ñoo nekk si école yi.
Non non laay, mais ñun dañoo yor njaboot, yor famille.
Waaw, loolu tamit am na si.
Loolu mooy raison bi tamit. Dañoo yor njaboot, yor famille, si lii lañ yaakaar président bu ñu fayee ñu mën see yor suñu njaboot, yor suñu famille. Du noonu? Mais tey naka ngay toppee ci leen, jàpp ci leen, di ko def ba pare te li nga diglanteeg nit defoo ko.
Waaw. Ah, loolu tamit du yoon de moom.
Dañoo war di gëstu ñun étudiant, ñun kii professeurs yi, ñun war nañoo gëstu bu baax a baax sax.
Ah, Macky Sall tamit moom tamit lim deful bari na de. Ñun géwél ñi sax ñoom tamit si gëw ñu xool ñu.
Ah, lim deful bari na. Mu ngi noonu.
Parce que ñun ñii soo xoolee ñun géwél ñi amuñu salaire, amuñu dara, dañuy xëy di wayaan rek. Te su man am naa ay géwélu professeur, su fay professeur yi ñun duñ kii di duñ si dal di.
Aleykum salaam. Trois tere kaay. Naa def. Yaa ngi ci jàmm. Xanaa jàngi woo.
Déedéet.
Heure bii naaj bi tàng bii foo jëm?
Suñu professeur ñoo grève.
Loo naan gereefati.
Waaw.
Bul wax gereef, da nga naan gereefati. Ñoom ñoo gereefati.
Ñoo grève.
Léegi ko ñoom nii rek lañ ko nar a jàppee.
Kay ñu leen ko nar a jàppee.
Ñun fu ñu jëlee président ñun ëllëg. Ah, imam sax ñu lii daa manqué. Ñun fu ñu jëlee président, yéen yéen a war a jàng yor réew mi ëllëg. Buñ jógee gereef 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 suba gereef ngoon, ñoom buñ leen fayul rek ñu sikki ko doomu jàmbur yi. Ah, baax na, demal, jërëjëf. Boo demee nga góorgóorlu de. Waaw kay, jërëjëf. Lii fu ñu koy waxee chaque jour grève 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 grève, dañoo grève rek ngay dégg. Ci kenn mësul gis. Dëkk bi man billaahi jaaxal na ma. Ñoom boo leen fayul rek ñu ni dañuy grève. Fay ak njàngum gone yi nga xam ne ci la ñuy jëlee xam-xam boo du woy jàngul xam-xam fu muy amee ci réew mi. Dina dem ba Sénégal tubaab bi lañ koy mujj jox, ñu yoral ñu ko, ñu yoral ñu ko, ndax fii ku jàngul du am. Sénégalais boo ko fayul mu ngi grève. Ñoom amul leneen lu ñu mën a def lu dul grève. Ah, grève grève suba grève ngoon, grève suba grève ngoon, day dem ba booy buñ jàngul jubali géej, ah, dem fa xaw ma dañuy xaru, xaw ma lu ñuy def. Parce que booy bu dem laa la bu ah, yéemu naa ci Yàlla, billaay wallaay. Li moom xam naa ne moom wóor na Yàlla Sénégal dañ ma ko mujj war a jox moom. Dañ ma ko jox, dañ ma ko jox.
Le Sénégal, c'est tous les Sénégalais, le Sénégalais pour tous les Sénégalais. Barke Yonent bi, le vrai c'est pas délicieux.
Sama waajur
Dëgg neexul, sa waa ji la kay.
maa ngi nii de, naka raw naa la jàmm.
Namm naa la ci loo nekk. Ginnaaw ay gàmmu. Da ngaa def geste bu rafet, maanaam donte na Yàlla dogal na ni xuloo nañ. Man nit même bu ma neexoon la yow say qualité dama la koy nangu, loolu Yàlla def na ko ci man. Le vrai c'est pas délicieux.
Waaw, loolu de am na, loolu de am na.
Maanaam yow am na ndaw suma tasel mooy booy ewa. Waaw, am moo am na ndaw soo tasel fa dee mu lay wax waxum sàccum gone yooyu.
Waaw, waxum sàcc xale mu ngi naan ma keres ba dañ faa sàcc ay xale.
Waaw. Waaw, nee na ma yéen wax nga ci lu rafet te yaa ngi ci dox ay jéego.
Ah, looy def gone yi ñoom lañ am.
Waaw. Waaw, comme yow Yàlla dafa dogal loon ni yow kilifa gu dofoon nga, léegi xam naa ne yaa ngi wér ci. Waaw, bi may ñëw nag maa ngi lay dégg ngay wax maanaam ay wàllum njàng ak yooyu, ndax maa ngi am na gone gu may seen muy traversé.
Ah, maa xam liñ ma tegee ci koñ bi rek. Chef de quartier kay jeexal na, fii laay toog, yooyu laa war di lijjanti.
Ah, waaw góor, waaw góor, waaw góor, waaye wàllum njàng mi moom sa yoon newu ci.
Ah, loolu tamit war nañ ko xoolaat. Macky Sall moom war na geestu askan bi ñëpp ñëpp.
Gëstu de askan bi ñëpp sax.
Waaw, loolu moom war dëgg fa Yàlla moom war nañ ko xoolaat. Man maa ngi nii sama professeur Ibou Badji dem ñoom ñëpp su ñoom laa yaakaar, suñ fayee bu duñ ma mën a jox.
Billaay, billaay, doy na waar de.
Loolu tamit war nañ ko xoolaat de. Mais ana kii gën na fi seet.
Tase woon nañ la fois passée.
Waaw, moom de noonu la mel moom noonu xam nga dafa.
Depuis boobu nag gisante waatuñu ba tey.
Xam nga doomi géwél moom su mënul wax rek ñu laaj ko ko.
Ah, doy na waar, doy na waar.
Moom noonu lay def nag, ku ma romb si koñ bi mu kalaame ko sa mag gi, sa mag gi, mais
Moom ak chef de quartier bi ci koñ bi rek.
kooku moom dama ko jëlale. Moom dégg naa day jaay domicile yi.
2000 francs, 2000 francs lay jaayee domicile.
Xaat war naa génn ba ma war a génn dem di ko fekk fee ne fu muy jaayee domicile.
Ah, loolu doy na waar.
Maa moom nañu essayé parce que man faa mu jug si.
Gis nga yow, dëkk bi li ñu war a wax lépp dafa bari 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 bari
Faa mu jug si. Non, dafa bari, dafa dëkk bi li ñu war a wax dafa bari carrément.
bari trop trop, billaahi.
Billaahi. Mais chef de quartier moom faa ma jukki ay mbiram. Faa ma dem ba seen kër.
Mooy yoon de, danga naan kay faaw ñu jóg ci moom ndax chef de quartier li muy def yenuwul maanaam.
Ah,
Ñëpp a ngi koy kaas di ko kuntu.
waaw, loolu tamit war nañ ko xoolaat de.
Waa benn du benn responsabilité bu mu def, benn bu mu def.
Ah, mais mooy loolu, xam nga koñ bi tamit soo si nekkee ñu jox la, dénk la, wóolu la, dafa am loo lan moo tax ñu dénk la, wóolu la.
Wóolu la
Mais tey jii soo nee domicile yi ñuy joxe ñu war la jox 200, am na si ñoo xam soo waroon leen jox 200, dañoo war a ñëw nga may leen.
nga may leen domicile bu ñu amul, mais 200 sax dafa si doy sëkk, mais 2000 francs nga ne domicile nañ la jox 2000 francs nga jaay ko si chef de quartier.
Mais soo jëlee domicile yi na nga koy jaay. Mais baax na.
Waa li nga war a def si quartier bi yëpp defoo ko.
Faaw ah, yéeme na de.
Yéeme na.
Mais am sa doom ju jigéen ji mu ngi si jàmm bu baax.
Mu ngi fi taqale rek, mu ngi si jàmm bu baax.
Waaw, moom xam naa li mu nekk si privé bi moo tax mu xaw see génn. Mais xam naa public yi moom, xam nga instant yii nii kenn mënatul yóbbu sa doom public, da ngay xalaat grève yeeg lu si nekk.
Ah, mu ngi noonu de, waa gis nga. Billaay billaay, mënatoo ko, billaay billaay, doo ko mën.
Mais yéeme na daal.
Yéeme na moom, yéeme na trop sax, mais Yàlla baax.
Waaw, en tout cas daal Yàlla na Yàlla suturaal rek.
Nga wax ko.
Nit da ngay maanu te maanaam booy wax nga xam maanaam say nga xool lii sa domaine nga ciy dox.
Man mooy la
Yow dañ nañ la fi nii rek waaye du suñ coobare te maanaam sa njàng taxut.
sama domaine sama. Man xam naa ne yow sama toogu fii neexu la, mais Yàlla la moo ma xaal.
Waaw, mu neexut keneen it.
Man munoo wax a wax ba ma wàccee loolu.
Da nga ñoo jaay doole, da nga ñoo jaay doole.
Jaay doole, jaayu ma leen doole, xel laa leen di jaay ak doole ak xaalis.
Waaw, li la Yàlla def nag nangul naa la ko, nangul naa la ko, nangul naa la ko, waaye damaa bëgg maanaam wàllum njàng mi ne ko tegg ci suuf ndax yow amoo xam-xam.
Kon baax. Waaw, lu tax nga wax ko?
Yow chef de quartier, yow lan nga xam ci waan maanaam lenn looy jàng nii? Tax naa bu dee àdduna Yàlla dogal nii maanaam yaa ma ci jiitu nii rek, waaye man maa ngi def ay recherche, yow ëppoo ma xam-xam.
Waxoo dëgg.
Yow am njàng loo ci xam?
Yow boo ma ëppoon xam-xam ñu jox la koñ bi,
Yow fekk nga la première guerre mondiale?
boo ma joxoon ñu jox la quartier bi laa wax. Yow ñàkk xam-xam moo tax joxuñu la ko quartier bi jox ko.
Ma ne ndax fekk nga la première guerre mondiale?
Ah,
La première guerre mondiale da nga ko fekk?
est-ce que déw ma wër?
La première guerre mondiale, dégg ma wax la ban guerre?
Est-ce que déw ma wër?
Yow lujum nga, ndugg nga.
Yow lan nga
Man dama ni la première guerre mondiale de lujum laa wax, fekk woo ko. Man Yàlla dogal na ni man fekke naa ko, fii la ma fekk.
waxal?
Gis nga la première guerre mondiale de lujum, le naajo fut disparu par le premier dank.
Waaw.
À ce moment, le Niambi est le plus gros des combattants. Le général Thiof armé de Rof a été battu par trois Thiopati.
May ma sama jàmm, may ma sama jàmm.
Le Ceebu Jën a été battu par son frère Xooñ.
Yow yaa may wax ay waxi guerre mondiale, ñuy wax waxi guerre, nga may wax ay lujum.
Waaw, maanaam ndugg yi laa lay wax, ndugg yi seen guerre ba.
Waaye jugal fii nga wax ay ndugg, ay lujum ak i ndugg. Yow ci boppam yaa nuroog lujum.
Waaw, man ba may jàng. Waaw, man xam na léegi nag yow maanaam affaire yi il faut ñu wote.
Jugal fii. Ama ci boppam nga war a wut ak saabu ak njàmpe ngay sangu. Sëñ bi tilim nga, tilim nga.
Waaw, sanguwuma, sanguwuma. Yàlla daa dogal man li ma banque rek daa doy ma sangoo fi ne nii, dégg nga maam laa lay waxante ni xaalis dootuma ko amati.
Laa ilaaha illa.
Léegi nag yow.
Saka laaj lay toj léegi nag.
Waaw kay, waaw kay.
Ah,
Chef de quartier gi nag bu soobee Yàlla ak yonent bi danaa la jaxaseeg àdduna, danaa la jaxaseeg àdduna, yow dinaa yàq sa der,
xoolal fi nga jàpp ni mu ñuulee, xoolal fi nga jàpp ni mu ñuulee. Teggil sa loxo nga wax. Kan ngay jaxas? Man damaa tas àdduna, man jaxasoo naa ak àdduna bu yàgg.
dinaa la sosal.
Jaxasoo ak àdduna tax man ma yor àdduna nii, ma yor koñ bi nii ba tey.
Noppi nga, noppi nga.
Nga naan ma waxal, waxal sosal.
Dinaa la sosal. Chef de quartier gi ñu xool nuñ ko voté.
Xool, billaahi foo ma fenalee ma meewalee la fa.
Waaw, dinaa xool nuñ ko voté.
Man xanaa xamoo fen moo ma fi teg, damaa fen ban teg ma fii ci quartier bi.
Waaw, toogal, baax na,
Bis boo ma fenalee foo jaar fen danaa fa jaar meewal la.
baax na. Yow kilifa bu dof nga, kilifa bu dof nga.
Nga amal yow, jógal fii, del ragu, del ragu, kilifa day ragu.
Amoo fulla, amoo fayda, amoo fulla, amoo fayda. Tu sais, tu n'es le plus, tu n'es pas la personne.
Jógal fii, waxal rek te bu ma sa loxo laal rek. Yow sa xol moo bon fi mu ne nii.
Qu'est-ce que tu représentes pour le kii là?
Boo sañoon ñu jël koñ bi jox la ko, koñ bi mënoo koo laal ku dul sangu rek laa nuñ koy joxe koñ del ragu.
Ñàkk fayda bay bëgg a dee. Ñàkk nga jom, ñàkk nga jom lool.
Li fi nekk suñu ko doon bind du jeex.
Billaay dëgg la.
Moo tax it yow faa mu bind ci yow ab livre.
Waaw kay,
Salaamaaleykum. Ewa, na nga def?
Maa ngi fi,
law bee neex a jàngal pël
Maa ngi ci jàmm.
maa ngi si jàmm waa.
man mi naan bii mi.
Maa ngi am tawfeex bu baax.
Waaw, maa ngi si jàmm.
Jàmm rek kay. Ah, ñu ngi jéggal na dañ di géwal. Barke Baye Dame Diouf.
Yow loo def noonu la, yow li tàmm nga ko, ñëpp la ko xamee.
Mani koy laay, avant que je commence mon dictionnaire,
Ko xamee moom
Way
moi lan ngay wut kër jàmbur gi?
ah ay waa bi xam nga ni sama jigéen la, xam nga ni yow man fii laay kii, yow maa yow bokk ay géer.
dafay warta ñëw.
Waru fee ñëw, kii waru fee ñëw. Man maa bëgg te bokk ak yow géer, maanaam man lu ma am kër ga laa koy indi.
Non, ñun ñëpp ñoo bokk ñu roote nag.
Yow loo am def ko ci sa yëfu saay-saay bi, xam nga da ngaa war a bàyyi gone yi jigéen ñi.
Eva sama mag la nag, sama jigéen la rek.
Ana la nga amee woon kër Mbaye?
Ah Waaye xam nga ne man nag man lu ma liggéey dama koy def sama poos. Man ñëw ma di la jox, yow yaa ñuy jox, mais ñun duñ la jox.
Kon lan ba nga dem ca programme ba, lan nga wax, lan lañ waxante woon maag yow?
Non, loolu après la. Ah, xam nga dama lay neexal rek.
Waaye yaay rek leen ngay mel ni doomu njugub nii te doomu géwal nga.
Doomi géwél laa kay lii
Ginnaaw loolu dama bëgg nga teg foofu sa baaraam, ma ñëw jàkkaarloo kii.
suñ jigéen ju baax.
Ah, soxna Awa, Yàlla daal dogal nag tey ñëw gi ak ya doon am bokkul. Mais dama daan ñëw di dagaan si, tey damaa ñëw ngir xuloo ak yow. Waaw, ana lan moo dox sa diggante fan yëpp jàngale ji woo yéen? Lan moo leen tey jàngale yéen bay annulé examen jàmbur yi?
Waa ñun lu ñu tee jàngale si ñun la wala si njiitu réew mi?
Ah, ñoom nga ci yéen la jiitu réew mi jàngale wul de, yéenay jàngale.
Ah, du si ñun nag. Déedéet, déedéet, boo xamul da ngay laajte ñu wax la.
Ah, moo gën de.
Du noonu, ñun jàngale rek lañ bëgg di dimbali xale yii nii nga xamante ni ñooy dooni ëllëg, ñooy dooni dara ëllëg.
Waaw waaw.
Ñun loolu rek moo ñu tax a jóg, moo ñu tax di ñafe suba ngoon bu dégg bëccëg. Mais du si ñun, si Macky Sall la, ndax moo wax ak ñun li muy wax ak ñun ba pare te defu ko. Te ñun it nag lu tax ñuy sol suñu daal di dugg si école yi, di daan suñu doole pour lu ñu yóbbu suñu biir kër yi. Buñ demee ba gisatuñ ko wala ba lam ñu waxoon defuñu ko, am nañ droit toog def grève. Yàgg nañoo grève nag te duñ si jëlee dara, xëyaat suba dem defaat. Mais tamit
Waaw, léegi lan moo tey ngi bi baa ngeen jàngale ji examen, lan moo tax?
ah, loolu da nga koy laaj njiitu réew mi, ñun du si ñun.
Waa léegi te yow mi toog yow bañ a jàngale ji, yow lan moo la nakari ba demoo?
Fayuñu ñu.
Dañ leen a fayul.
Waaw, fayuñu ñu. Lañ ñu waxoon boobu, boo bëggee dégg dëgg, lañ ñu diglante woon ba tax ñu commencé waat di jàngale, loolu la defut.
Waaw, loolu am nga ci droit. Waaw, loolu la defut, dëgg la.
Waaw,
Le verre c'est pas délicieux. Mais Yàlla dafa dogal ni maanaam man mi nga xam ne sax ab géwél laa di dem di sàmbay mbayaane ko dagaan yi, man bu ma ñëwee ci yow ñaari yoon ñetti yoon joxoo ma, dootoo ma tëggati bët ak koo mënti doon, ndax fu la googu am na. Waaye ci ñi ma ko war a wax bokkut.
muy dëgg sax,
Bañ gëjee tegoo loxo laa xam ne y a quelque chose dans la boîte. Mais il faut nag ñu gëstu leen.
mooy yoon de.
Waaw, il faut nag ñu gëstu leen. Maanaam lan da ngeen a yori kër lam warloo ak yéen, maanaam mu di ko def.
Ah,
Yaa ngi dégg? Ndax yéen ñun doonte ne kër jàmbur yi lañ am, waaye yéen école ba ngeen am. Ñun si ibaal bi may wax nga ci dugg, bu dëggal sama wax dëgg.
Waaw,
Yaa ngi dégg yow soxna Ewa, maanaam moom lam warloo ak yéen na koy matal, ndax yéen li leen war yéen a ngi koy matal. Waaye nag da ciy baax maanaam ngay xarmat, loolu maa la ko xelal. Day dem ci yenn kër yi maanaam di porte à porte di jàngale foofu xale yi ay cours de vacances. Boo jàngalee
yow kii daa mun xarmat, nan lay xaree mat? Yow kii nekkul dëgg ba fii la nekk nga naan xarmat.
yow damay wax ak ay nit.
Baa ko si professeur bi mu nekkee mu
Xam nga lan la?
bàyyi sa mag ji li muy
Xam nga lan la?
ngi liggéey nag. Ah
Xam nga lan la? Boo bëggee dégg-dëgg ba léegi maa ngi raayal wax, raayal wax ji sa caaxaan yi ba ko da ngeen jàngale yëpp yëboo leen nit ñi. Dégg nga? Xaw ma da ngay ree, xaw ma da nga mel ni doomu chinois nii, di mel ni doomu tubaabu fowukaay yooyu. Damaa bëgg déglu, baal may wax ak kii nga ci dugg.
bala bàyyi suñ jigéen ji waay, bàyyi suñ jigéen ji.
Man damaa bëgg a xam ne doonatoo sama gér.
kii du mës a comprendre wax ji, mooy loolu, du mës a comprendre.
Ah, yow ñii ñoo la gën a bëgg a jàngale foofu.
Kii doonatoo sama gér. Yow tëjal ma sa ñuulaay bi.
Waaw, ba tey loo wax noonu golo ñaawul bàyyi, golo ñaawul bàyyi golo nduru.
Li ma metti rek mooy dernière génération bii di ñëw, boo moytuwul ni moom la ñuy mel, du ñu jàng.
Bu yeboo ñu mel ni man, bu yeboo ñu mel ni man. Yow nag deretu géwal daw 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 ci sa yaram bi.
Yow de la ñuy mel.
Yow man xam nga man si laa bàyyee, mais yow jaaroo sax jardin.
Danaa gis mbaay ñu génne la ci askanu ngéwal gi. Waaw.
Yow man li ma xam as tuut si professeur, yow xamoo ko sax.
Bàyyi
Yow xamoo sa affaire nu mu demee.
Yow santo sek, santo sek, sawkatu lal bi nga doon,
Yow demal rek.
kii, li muy wax xamu ko,
Yow xam nga
ñàkk jom.
bàyyil kii, bàyyil
waxoon naa la nga bàyyi sama sawlal bi ngay siwal fu nekk.
Sa sawkatu lal bi nga doon, sàcckatu géer nga.
Xam nga man lii moo may jotee ak yow. Sama sawlal bi laa nga bàyyi di ko siwal, dégg
Yow sàcckat di nga fekk kër ga.
yow, bàyyi sa mag yi, doo ko bàyyi.
nga li ku ko.
Yow kii jàngul, xamul dara tamit.
Mais du ma sawlal, saw ma lal nag, saw ma lal de. Day wax rek moom nii la
Ma xam loolu. Yow kii nga may wax, lii nga may wax, kii nga may wax.
fu ma dem rek nii lay def.
Gis nga ma li ma yàq fii, expliqué naa ko, mais comprendre sax li ma ko wax parce que jàngul ba pare nag.
Comprendre mais xoolal.
Xam nga lu ma gën a metti nag, ah, dernière génération bii boo moytuwul nii la ñuy mel, parce que professeurs yi jàngaleetuñu comme avant.
Ah, yéem, waaw, yéeme na
Da ngay xool suñuy yaay, ñooñu gën a mën a sax jàng que ñun.
billaay. Loolu moo am na moom, loolu moo am na.
Ah, léegi benn élève laa la wax, mënu laa wax benn français bu correct, mënu la ko wax parce que jàng bi moo doy waar ak réseaux sociaux yi ñuy topp.
Ah, mais man daal lu ma si xam, Macky Sall xool askan bi daal ñuy jàppale, xool suñu raq yeeg suñu kii ñu jàng normal. Man daal loolu laa si xam. Mais xam naa man maa ngi egg, man xam nga man damay dox rek, programme yi laay wër te xam naa guddi dama am programme mu war a dem.
Ah, doy na waar. Ah, doo toog, toogal ñu waxtaan ba si kanam. Doo toog ñu waxtaan.
Waaye bàyyi ma dem ba beneen yoon rek, maa ngi daw.
Yaa ngi daw. Waaw, kontaan naa.
Yow xam naa après nañ gën a déggante.
Man mii xaaral ma wàccaale sax benn yoon ndax damaa yàgg ci yow.
Waaw, noonu la fay demee nag. Ah, yéeme na. Yow nag fuñ la fekk yaa ngi sa kaye, soo demee sa kaye léegi nga dof.
Billaay. Ah, nu may def